Asalaamaaleykum gars yi, ñoo ñëwaat ba léegi Kër Samba Gàncax. Tey nag dafa ñëwaat si beneen facette, mooy ñi bëgg am doom te mënuñu am doom. Sëy nga ba yàgg ba sonn, dem nga fu ne hôpital, ñu ne mën nga am doom, mën a gis lu am, mënoo fexe ba am doom daal. Ñoo ko jigéen ki laay waxal wala ko góor ki. Bu dee ko jigéen ki, gis nga lii, bu la ko joxee nii, da nga koy xooj si naan pendant 7 jours, bu si naan 7 jours. Bu matee 7 jours, da ngay génnaat reen gi, nga baxal ko ba mu ñor, nga xent, nga segg ko, nga def ci lem, di ko naan pendant 7 jours. Incha Allahu rabbi, man daal ndogalu Yàlla, wallahi la ilaha, yow ko jigéen da nga jël ëmb. Ëmb moom da nga koy am, parce que lii si biir rek lay dox. Ci bëgg am doom mu teew am doom, dem nga fu ne, dugg nga fu ne, buñ la ko joxee, nga xooj ko naan ci pendant 7 jours. 7 jours laa la wax ne nga ci naan pendant 7 jours. Bu 7 jours yi mate, nga jël baxal ko. Boo ko baxalee ba mu bax, nga xent ko, teg ko à côté, nga jëlaat garab yi, baxal ko, def ci lem, di ko naan matin, midi, soir pendant 7 jours encore. Xooj naan 7 jours, baxalaat ko, def ci lem, naxan ko 7 jours encore. Loolu tax yow ko jigéen ki, incha Allahu rabbi, da ngay am doom. Bu dee ko góor ki la nag, am na garab yoo xamante ne sombi la koy booleel di ko lekk. Sperme bi day dund, ndox mi day way. Góor bu ndox oyofee, pour mu ànd ak borom kër bu am doom day jafe. Loolu ci loolu lay dox, mooy loolu. Bu dee rab wala shayatin moo la tere dem, gis nga butéel bi nga gis nii, bii nii, bu ñu ko jël, nga koy boole garabu xay, baxal ko, di ko sangoo, di ci naan. Ku am rab mu teew am doom, wala rab boo xam ne da la solo di la yàqal, 7 jours rek nga tàggoo moom, incha Allahu rabbi. Nga sunguf bi ngeen gis nii, bii am na noo kin poftan, laaj, fuuf, xay, yeneen garabu seetaan moo fi ne. Feebar bu mu la mënta jaaxal, sangu suuru, sangu suuru pendant 7 jours, incha Allahu rabbi, suñu borom day tàggax lépp luy gàllankoor ci yow. Suñu borom da la koy dindi si kattan Yàlla xam mbaaxam. Parce que tey ñu am ëmb, ëmb bi sonal leen, wala ñu bañ a am ëmb, wala ëmb bu ñu am mu tuuru, bu dee dañ am ay ndandoo, wala am rab, faru rab, wala affaire yooyu noonu moo leen di yàqal lu bëri, wala ay liggéey moo leen di yàqal. Garab bi pour loolu la, bii pour loolu la, mais bii pour am doom la. Moo tax ma ne Kër Samba Gàncax, incha Allahu rabbi laa leen wax de, bu si Yàlla àndee, boo ñu seetsee, ñu defal la traitement bi ni ñu ko bëggee, incha Allah dañu am tout tànk. Bii nag ci wàllum yaram buy métti, cat, làmmiñ, liggéey, lu mënti doon, boo koy baxal, sangu suuru, sangu suuru, incha Allahu rabbi. Bi baxal naan, xon xooj ko, da ci naan pendant 7 jours. Après nga baxal pendant 7 jours, nga naan ko. Bii buñ ko boole garabu xay, baxal ko, nit ki di naan, di sangu pendant 7 jours rek, incha Allahu rabbi, suñu borom day teggi lépp ci kattanu Yàlla xam baaxam. Kër Samba Gàncax, fu waay mën a nekk rek, passe partout lañ, universel lañ. Dañu dem ci lasaraar, ci alxuraan, ci gàncax, ci xob, ci lépp, incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla xam baaxam rek. Boo la ñu seet see rek, yow bëgg am doom mu teew am doom, bu dee rab la, bu dee seytaan la, bu dee liggéey la, suñu borom da la koy dindil ci kattan Yàlla xam baaxam. Abonné leen, partagé leen Kër Samba Gàncax. Jërë ngeen jëf.